Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Sencours TV to learn English with Mr. Ba. Dañuy continuer ak yéen ci juróom-ñaareelu conversation bi mu aju si nag family meals in a day. Ñu ànd si Sarah ak the family. Hi, good morning everyone. I'm going to make some breakfast. Would you like some eggs? Hi, good morning everyone. I'm going to make some breakfast. Would you like some eggs? Nuyu naa leen. Maa ngi defar ndekki de. Bëgg ngeen nen? Nen mooy egg. Abdou nee na, I would like some bread with butter and chocolate. I would like some bread with butter and chocolate. Abdou nee na man moom mburu laa bëgg ak sokola ak beurre, maanaam mburu ak sokola ak beurre laa bëgg. I would like some bread. Bread mooy mburu. Butter, butter mooy beurre. And chocolate mooy chocolat. Chocolate, ok, butter and chocolate, nga bàyyi ko xel bu baax, sokola ak beurre. Bread with butter wala bread with chocolate. Abdou nee na man moom mburu mooy bread laa bëgg, mburu ak sokola ak beurre laa bëgg. Musa nee na I will take sandwich and a cup of coffee with milk. I will take a sandwich and a cup of coffee with milk. Man moom sandwich lay jël, moom laa bëgg, ak kaasu café ak meew. Cup of coffee with milk mooy kaasu café bu ànd ak meew. Ba léegi am ku wax ci famille bi ne I am not hungry. I must have some eggs only. I don't drink coffee anymore. Xiifuma, man xiifuma de, man naa jël nen rek, man moom su ma amee nen rek baax na. Daanaka naanuma café wala daanaka naanatuma café lu bari. I don't do something anymore mooy defatuma ko lu bari. I don't drink coffee anymore mooy naanatuma café lu bari. Temps yi moom daanaka yii booy man ak Moodu duñu wax sax, we don't talk anymore, duñu wax sax lu bari. Fatou moom nee ne I can't eat anything in the early morning. Just to give me a little coffee with sugar. I can't, I cannot, I can't eat anything in this early morning wala in the early morning. Just to give me wala give me rek a little coffee with sugar. Yii man moom suba teel gii mënumaa lekk, moom mënumaa lekk dara ci suba teel gi, jox ma café tuuti ak sukkar, café gu am sukkar. I can't eat anything, mënuma lekk dara, in this wala in the early morning, ci suba teel gi. Early morning mooy suba teel, ok. Just to give me mooy jox ma rek, a little mooy lu tuuti, a little coffee with sugar, café gu tuuti rek ak sukkar. Nga bàyyi ci xel, I can't eat anything in the early morning buñ ko waxee mooy suba teel, suba teel. Just to give me mooy jox ma rek, a little mooy lu tuuti, coffee with café bu ànd ak, nga please li nga bëgg a wax ne moom nga bëgg café gi ànd ak, coffee with sugar, café gu am sukkar. Léegi Sara lu mu wax? Sara nee na no problem, let's eat together at the table. No problem, let's eat together at the table. I prepared everything right here, whatever you need. No problem, let's eat together at the table. Amul benn jafe-jafe, déedéet, nañu lekkandoo ci taabal ji, maanaam képp ku nekk li nga soxla moo ngi nii, nañu ko teg ci taabal ji ñu lekk. Man waajal naa lépp loo xam ne bëgg ngeen ko, mooy préparé woon naa lépp li ngeen may laaj nii. No problem bro, loolu amul jafe-jafe de. Let's eat together at the table, nañu lekkandoor ci taabal ji. I prepared mooy waajal naa, mooy préparé naa, mooy togg naa, everything lépp rek laa wax nag, right here lépp fii. Whatever you need, whatever mooy lépp loo xamante ni, wherever mooy ci bépp barab boo xam ne, whoever mooy képp koo xam ne. Ok, nga bàyyi xel baat yooyu noonu. Whichever mooy ci bu mën a nekk, whenever mooy ci waxtu bu mën a nekk.
Sarah ba léegi mooy wax: I'm going to ready for work now wala for school now wala for the meeting now. Loolu mooy bu ñu ndekkee ba pare. Exemple, mu ngi tàggu dem liggéey. Ñett yi yu gën a bari lay gën a yittewoo: dem liggéeyi wala dem école muy kuy jàng, wala dem ci daje ba, wala dem leneen. Li tax ma def ko exemple nii, lépp loo xam ne moom ngay def rek, tur boobu ngay dikk def fii. I'm going to ready for mooy maa ngi préparé ngir, maa ngi waaj nag ngir nangam, soit liggéey, école wala daje wala li nga xam ne mooy programme bi la yëkkati. I'm going to ready, maa ngi préparé, maa ngi dem pour pare pour def nangam, for ngir plus li nga bëgg a wax. For work now wala for working. Bu dee ni verbe bi la mooy nekk for working, bu dee nom bi nga ko ba def mooy nekk for work, ngir liggéey. Ok, wala for school, ngir dem école bu dee élève bi, wala for the meeting, bu dee daje bi, wala for yaa xam the appointment, bu dee ci rendez-vous bi, ak lépp loo xam ne soxla nga ko. Waaye I am ready myself wala I'm ready to do wala I'm going to ready for nangam, maa ngi préparé loolu ngir def ko. Family, famille bi, lan lañ ko wax bi mu tàggoo loolu? Soit day liggéey wala day dem école wala day dem daje ba. Have a great day, Sarah. Thank you. Have a great day lañu ko wax. Have a great day. Sarah na leen thank you, jërë ngeen jëf, thank you. Njaboot gi mooy famille gi. Buñ naan la have a good day wala have a great day, ñaanal la la sa bis bi rek mu tedd la. Loolu mooy Sarah, njaboot gi ne ko yàlla na bis bi neex, ndax a great day mooy a day that you get whatever you want, comme a nice day, wonderful day. The expression are the same. You can use whichever and whenever and also wherever, whoever also can use it. Family, have a great day, Sarah. Thank you. Jaa ngi jaajëf wala jàngeen jëf. Sarah mën na wax thank you, ñi koy sant mën nañu wax thank you. Nga bàyyi xel bu baax nag bu ñu ko defee ay melo pour baat yooyu itam tënkal la ko rek pour nga gën ko comprendre. Ok, Sarah dem na fa muy liggéey. Good morning. Good morning. How is everyone doing today? I hope you are doing well wala you are doing great. Good morning. Nuyu naa leen, nuyu naa leen. Na ngeen def nag tey? Na ngeen def nag tey? Waa naka la? Naka leen nekk leen ci jàmm wala naka ngeen def? Nekk leen ci jàmm, comme ni waa famille bi waxee woon ne have a great day, muy yàlla na journée bi neex, yàlla na bis bi neex. I hope you are doing well ba léegi mooy njortu naa ne yéen a ngi ci jàmm. Nuyu naa leen, fayagu leen, waaye njortu naa ne yéen a ngi ci jàmm. How is everyone doing today? Ku nekk ci yéen nu mu def tey? I hope mooy njortu naa, yéene naa leen, you are good wala you are doing great wala you are doing well, everyone. Soit coworker wala classmate. Kon Sarah mën naa am si ñaari barab yi la dem yi ñu gën a miin ñuy jàng, soit ki ngay liggéeyandoor wala ki ngay jàngandoor. Di nga ko gis bu baax yeneen vidéo yi ci topp. Coworker mooy ki ngay liggéeyandoor, classmate mooy ki ngay jàngandoor. Kenn si ñoom soit moo nekk good morning, Sarah. Ah, I'm doing well, thank you. How about you? Good morning, Sarah. I'm doing well, thank you. How about you? E liggéeyandoo bi mooy coworker bi, ki muy liggéey. Jàngandoo bi, baat yooyu noonu laa ko mën a tekkee, xaw ma lu muy tekki ci wolof dëgg, muy coworker ak classmate, ki ngay ànd ak liggéey wala ki ngay ànd ak di jàng. Ok, nuyu naa la Sarah. I man de maa ngi am jàmm ba jaajëf. Waaye yow nag, how about you? Yow nag mbaa yaa ngi ci jàmm? Ah, Sarah is a good girl, we can say, or a good lady, because Sarah prepared everything at home. Now the family are so happy or is so happy for her. Sarah na leen I'm good, thank you. Hey, let's get started on our, fii mu am ñaari mbir, our task wala our lesson. Bu dee ni classmate bi lay tontu, mooy ki muy def ak ndoor, ki muy jàngandoor, kon our lesson lay nekk.
Bu dee nag coworker bi, soit our work wala our task, muy sunu liggéey bi ba léegi. Maa ngi ci jàmm, jaajëf, thank you wala jàngeen jëf. Waaw, léegi nañu tàmbali soit liggéey bi muy coworker bi mu ànd ak, wala learn bi muy leçon bi muy classmate bi nga xamante ni lay waxat. Nga bàyyi xel bu baax, maanaam ñaari point yu dox la. Benn mooy wax ji mën nga ko jëmale ci ki ngay liggéeyandoor, beneen bi mooy mën nga ko jëmale ci ki nga xam ne moom ngay jàngandoor. I'm good, I'm good wala I'm doing great, thank you. Let's get start, nañu tàmbali, plus li ñu bëgg a wax. Bu dee leneen tim, let's get start eating, nañu tàmbali liggéey. Let's get start the meeting, nañu tàmbali waxtaan bi, meeting bi. Waaw. Sarah, good afternoon mooy ci bëccëg gi. Romb nañu suba si li mu nuyoo ak ñi mu doon liggéeyee, ñu dem ci bëccëg gi. Good afternoon. Hey, it's time for lunch. I'm going to the restaurant. Anyone wants to join me? Good afternoon, the family. It's time for lunch. It's lunch time, okay? I'm going to the restaurant. Anyone wants to join me? Naka bëccëg gi? Ma ne añ jot na de, jot na. Ma dem restaurant ba. Waaw, ku bëgg ñu ànd? Kan moo bëgg join me? Kan moo bëgg ñëw ànd ak man? Anyone wants mooy ku mën a nekk, ku bëgg, to join me mooy mu ànd ak man. It's time for lunch mooy waxtu añ jot na. I'm going to the restaurant, maa ngi dem restaurant ba. Fatou nee ne, I will join you, Sarah. Let's go together. I will join you, Sarah. Let's go together. Kan moo wax am I will join you? Mooy Fatou. Kan moo wax nañu dem, nañu ànd? Mooy Sarah. Fatou nee na ko I will join you mooy may ànd ak yow, man maa lay join. Sarah na ko kon nañu ànd dem, let's go together. Nga bàyyi xel, let's go mooy nañ dem, together mooy baatu ànd bi ci boppam. Work together, liggéeyandoor. Sleep together, nelawandoor. Thank you so much. Bye bye.